Na internat ak externat. Ci biir internat bi dafa am internat tahfiz, mooy Alxuraan kese mokkal. Ñoo xamante ni tamit dañ fi interne, mais franco arabe la ñuy def. Dañoo boole ñaar yépp, Alxuraan ak franco arabe. Mu am ñoo xamante ni interne wuñ, dañuy jàng wàcc ñibbi. Moo xam dañuy yendu wala dañuy wàcc ñibbi añi ñëwaat. Ñooñ tamit dafa am ci Alxuraan bi ñoo xam dañuy jàng ñibbi. Mu am tamit ci franco bi ñoo xam dañuy jàng ñibbi. Ñaari programme yooyu ñoo fi nekk ci internat bi. Léegi comme ça, xale yi nga xam dañ fi bëgg a ñëw, bu dee ci internat bi, âge bi.
Bala ngay ñëwaat foofu, comme que njëkk nga ci laaj boobu, léegi ñi nga xam ne kon man suñu la déggee say wax, képp koo xamante ni bëgg nga indi sa xale muy jàng di wàcc mën na nekk, waaye ku bëgg internat aussi tam mën na nekk.
Waaw, effectivement, ñaar yëpp mën na nekk. Mën nga jàng di wàcc, mën nga interne fii.
Léegi bu ko defee itam, mensualité bi itam am na différence, yaakaar naa ni.
Waaw.
Ki nga xam ne day wàcc ak ki internat.
Effectivement, am na différence, parce que ki nga xam dafay interne, ñoo ko yoral léppam, dundam ak léppam. Te ki nga xam day jàng di wàcc, jàng bi rek la ñu seetloo moom, moom la ñu séq ak moom. Kon ñaari prix yi duñ mën a bokku. Léegi bu dee ci internat bi, ñi nga xam ne tahfiz rek la ñuy jàng, seen inscription ñu ngi koy def 45 000, chaque mois 35 000. Ñi nga xam ne franco la ñuy def, seen inscrit 50 000, chaque mois 40 000. Ñi nga xam dañuy jàng di wàcc, ça dépend ci classe yi. Ku ci am daal leeral bu gën a leer, boo ñu jegee dañ la jox information yu global yépp, incha Allah.
Bu ko defee itam, njàngin mi naka la demee fii, heure yi nga xamante ni moom la ñuy jàng, bu ko mënee xam?
Waa, fii bu dee internat bi, heure yi ñuy jàng, 4h30 la ñuy jàng, la ñuy yeewu fajar gi jàng njël. Nañ jàng 4h30 ba fajar, daal tëddaat. Suñ tëddaatee, yeewuwaat 8h30 yooyu, préparé ndékkeeg yooyu, duggaat 9h ba midi 30. Su midi 30 jotee, dañuy pause, dem nelawaat, sieste, après añ, prière, julli, dem duggaat 3 heures. Bu ñu duggaatee 3 heures, 15 heures ba 17h30 la ñuy wàcce. Suñu wàccee 17h30 dañuy pause, xale yi foo noppalu ba timis. Buñ jullee timis ba pare, demaat xalqa, jàngaat ba gée, ñu doog a wàcc. 22 heures la activité yépp di arrêté. Ci la ñuy def activité yépp, dem tëddi, parce que dañuy teel a yeewu. Moo tax su côté internat bi, heure boobu la ñuy jàng. Bu dee si côté franco bi, 8 heures la ñuy jàng matin bi.